Benn lam du yëngatu, parce que ku nekk mënul taxaw rek nga ne nguur ci sama jël lañ ko bind, man maa war a jiite Sénégal.
Bien sûr, bien sûr.
Na gaa yi yaatu.
Nañu yaatal.
Waaw, bu ñu yaatoo rek, après amul problème. Du noonu ah, parce que l'expérience a montré que à chaque fois que opposition ànd, dafay am ay résultats yi biy joxe. La moo andi 88. Ba dafa amoon benn dynamique unitaire autour de la candidature de Ablaye Wade. Ah. La plupart des têtes de gondole de l'alors opposition étaient avec Ablaye Wade. 2000. Xam nga après opposants yi ñu bëri bàyyi waat nañu Ablaye Wade. Dem dugg ci PS ak nekk ñoom sama papa Dansokho. Waaw, ah. Après ñu àndaat 2000 gagné. Boo xoolee 2009. La moo tax Benno Siggil Sénégal am li mu am, ma préfiguré defetu Ablaye Wade en 2012. Ànd bi ñu ànd la. Yewwi Askan Wi, gis nga ko fi démb.
Bien sûr, bien sûr.
Donc na gaa yi ànd. Bu ñu àndee rek, man je crois que parce que et puis surtout ñuy recentrer débat yi ci principe. Xam nga maa ngi dégg sax dafa mel ni élément bu continué dañu naan Barthélemy mairie bi dootul problème am. Ah non, mairie bi problème la tamit loolu.
Parce que
Oui, bien sûr.
Loolu il faut ñu taxaw ci, parce que mënuñ Taxawu Sénégal. Nguur yëpp nag du ñii rek ah. Yow daal bu fekkente ne yow amoo li nga bëgg rek, yaay ndongo njaay ku la saraxul daal nga tibb ak sa doole.
Doy na waar.
Non, affaire mairie Dakar boobu lañ ciy taxaw ba au plan international. Il faut continuer le combat.
En attendant le 18.
injustice flagrante. Du noonu. Bon, et cetera, voilà.
En attendant le 18, voilà, parce que le 18 la ñuy statuer.
Si si, au fond.
Très bien, ñu wax.
Voilà, ok, mën na baax, waaw, c'est bon.
Très bien, ñu waxtaanee kon agent administration publique yi nga xam ne la ñuy sàkk moo di seen dàmpaay dëkkuwaay. Nee nañu nag loolee loo xam ne waxtaane nañ ko, waral si nañu leen ko jébbal te jàll na ci loi de finances rectificative bi nga xam ne jot nañu ko amal. Collectif interministériel des agents de l'administration publique sénégalaise, en tout cas ñooy dànqaafu démb si janox taskatu xibaar yi. Nee nañ dàq ñu benn yoon ay bés bi ñu dëgmal. En tout cas mu nekk ay bés yu tar lool ci administration bi, ndax seen plan d'action fës ki nañu ko sax tàmbali bu fekkee amuñu gain de cause 8 fan ci weeru septembre. Ñu ànd Seex Alioune Badara Dieng, Pauline Thiam.
Collectif interministériel bi ëmb agent yi nekk ci administration sénégalaise daal dinañu jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir ñaawlu doxalin gi kilifa yi am jëm ci lu soxal seen wàllum indemnité de logement te mu ñeel weeruk sulet ak ut wi ñu nekk, ci jamono joo xam ne daal dinañu adopté lii di loi de finances rectificative.
Li nga xamante ne àq la ak yelleef bu war a jëm ci travailleur yi te ñu jël ci engagement, ñu bañ koo def, loolu lu ñuy ñaawlu la.
Ñu toll ci 3600 ñoom liggéeykat yi nekk ci fonction publique dàqu ñu benn yoon nag ngir daal dina saxal ay domaines yu am solo, lu ci mel ni wàllum wërgu yaram, wàllum yoon ba ci yeneen.
Bu nu andiwul tontu, danañ ànd ndoog syndicat de base yëpp paralyser secteurs yi ëpp solo. Bokk na ci secteur yooyu ministère du Travail, bokk na ci ministère de la Fonction publique, bokk na ci tamit justice ak santé.
Ci jamono ji ñu nekkee di jànkonte kii la jafe-jafe, ñoom liggéeykat yi le ka ñu jox xor bi baaraamu tuuma moo di jëwriñ bi ñu dénk wàllum finance, ndax dañu ne luy njiin mooy njaag. Waral itam ñu ngi xalaat fu ñu tegee ay pexe ngir mën a fexe rek ba puus nguur gi ci mu sàmmante ak dige yi nga xam ne moom la jëloon ci seen diggante.
Mu ngoog, jaajëf Alioune Badara Dieng. Muy jàmbatuk collectif bi nga xam ne moom moo ëmb ñii di liggéeyee ci administration publique sénégalaise, fekk si Younoussa jàmbatuk ay liggéeykat yu ñu wax ne démb daanaka dañ leen licencier sa Diamniadio. Ban lecture nga ciy def?
Dafa bëri ma mbay, jàmbat yi dafa bëri. N'oublie pas que am na le collectif des licenciés, waa RTS.
Waa RTS.
Waa RTS, les 30 000 qui sont renvoyés, te ñoom tamit ñu ngi def liggéey bu am solo. Ñu ngi maa ngi leen di gis ci réseaux sociaux yi ñuy dem di rencontrer des leaders d'opinion, des associations de défense des droits de l'homme. Kon lii yëpp dafay firnde ni rek il y a des problèmes quoi, te problème yi nag état bi war na ci taxaw. War na ci taxaw parce que ñii moom daanaka may nañ leen temps de latence bu bëri quoi. Un an et poussière, un an 3 mois, un an 4 mois, ça suffit largement. Te ñoom ils avaient écrit vraiment un livre de solution avec S, donte ça Thierno mënul du dëgg livre boobu. Léegi nag livre boobu nag nañ ko génnee pour régler les problèmes, parce que les agents de l'administration là, lu ñuy réclamer, mais barke Dembo Ndiaye la ko ministre bi wax à l'Assemblée nationale, le ministre Cheikh Diba nee na le loi de finances rectificative bi, on va inclure là-bas leurs indemnités à partir du mois passé ça la ñu waroon commencer di jot. Mais ça fait déjà, pour mine de rien, ça fait presque 2 mois jotuñ ci dara. Ñoom kon xam nañu lii li ñuy réclamer inventé wuñu ko. Ministre bi moo dem Assemblée nationale, institution rek, wax foofu seeni mbir, nee na leen voilà seen problème, on a pris ça en charge, on va commencer à régler ça. Kon état bi na ci taxaw mu jeex takk.
Ah.
Mu jeex takk. Parce que ñoom rupture la, parce que lii lañ doon ñaawlu bu ñu nekkee ci l'opposition bi avec Macky Sall. Ñu ne ku signé engagement, c'est parce que Tu peux faire ça. Léegi boo signé engagement, nañ ko na nga ko respecté. Léegi tamit état bi fii ñoom ñoo jël engagement, waaye nga la waaye nañ ko respecté jamono ñooy, parce que ñii tamit ils sont nombreux dans l'administration. Mënuñu continuer fii nga xëy fii dem si sa administration gi fa ay morceaux yu xonk, des travailleurs yu takk ay morceaux yu xonk, wala saa yoo demee nga fekk leen ci bunt bi ñuy ñaxtu. Loolu ça n'a pas de sens. Sénégal war na dépasser loolu. On n'a pas besoin de ça pour vraiment se développer, pour développer le pays. Nañu fay les indemnités de ces gens là jamono ñooy, mais également ñu gëstu les 19 travailleurs de Radisson Diamniadio ñoo xam ne dañ leen di nar a dàq te jot nañu seeni kayit yëpp. Nañ ko gëstu aussi. L'État n'a qu'à regarder ça. 19 personnes, 19 personnes rek lu ko régler.
Waaw, ñoom duñ dem bokk léegi?
Voilà, waaw, mais dañuy dem bokk ci RTS.
Collectif.
Ils vont partir là-bas, ñu bokk ci collectif boobu. Nañu régler seeni problème. Waaye jàmm ne ñooy 19 personnes, lu régler problème de 19 personnes kay, loolu yomb na.
Très bien, ñu dem sa Ñu dañuy dem sa Marsassoum.
Bàyyi caaxaan bi.
Marsassoum, département bu Sédhiou, jaaykat yi ak agent du service départemental d'hygiène ba déggootuñu ci ay kaddu. La ko waral moo di contrôle jaaykat yi. En tout cas dañoo gis ne ni ñu koy defee dafa jéggi dayoo lool, te anam nga nu koy defee it daanaka dafa mel ni dañ leen di jaay doole. Ñi ngi sàkku ci autorités yi, rawatina ministre du commerce, ñu dikk waxtaan ak ñu ni mel ngir ñu gën koo allégé. Sa Sédhiou, Ibrahima Diallo lañ ci àndal.
Marsassoum nekk ci département bu Sédhiou, xoo am na diggante jaaykat yi ak agent service d'hygiène. Lu ko waral ay contrôle régulier yu nga xamante ni commerçant yi dañu jàpp ni day faral di métti si ñoom. Amadou Diallo moo yoroon kaddu jaaykat yi lee.
Maanaam suñu problème mooy service d'hygiène. Daawoon nañu ñëw fii par 3 mois, léegi chaque mois dañuy ñëw. Ñun bañuñu ñëw fii, mais fay bi moo xaw a yegg bu baax a baax, métti na trop, ñu wàññil ñu ko.
Commerçant yooyu lee mel ni Ibrahima Diallo mu ngi rafetlu liggéey bu service d'hygiène di amal, waaye mu ngi leen di ñaan ñu rafet njort ci bu ñuy amal seen liggéey.
Am na ñoo xam ne ñaxtu nañu le fait que dañuy ñëw contrôle, ñu contrôler ba pare, duñ gis dara si yow, ñu bëgg a nga jox leen dara. Loolu la ñu def, dañu bëgg a def appel si autorités yi, vraiment ñu seet lu ñuy liggéey ak nit ñi.
Commerçant yu nekk ci diwaanu Diassine ñu ngi xaar ci gouvernement bi, rawatina ci jëwriñ bu yor mbirum njaay mi, mu taxaw leen ci lu ñuy joytu, dal di dawal yërmande ci procédure de contrôle yi, aar wérgu yaram askan wi, waaye bañ a normelu lii di économie locale bi.
Ñi baaw foofee sa Marsassoum dem sa Pambal, commune bu féete la sa département bu Tivaouane. Foofee seen jàmbat bu yàgg moo nekkoon ñu defraatal leen yoon bu Pambal Tivaouane. Liggéey ba nag daanaka fi ñu toll nii avancé na lool, mu di mbégte ci ña nga xam ne ñoo fay faral di jaar. La ca des kay moo di doo daan ya nga xam ne bëgg nañ ñu defal leen ko ngir nag gàmmu gi taalibe yi man see daw nànk ngir mën a yegg si jàmm ak salaam. Loolay sàkkuteefuk maire ba Lazare Lamane Thiaw, maire bu Pambal, ak Pierre Claver Pouy.
Waa Pambal yàgg nañoo xaar lii, yàgg nañu koo xaar, te y a eu beaucoup de sacrifice. Sacrifice maanaam bu ma waxee sacrifice, ay coono yu bëri yoo xamante ne daj nañu ko ngir lii, parce que ku xam fii xam ne latérite la woon. Balaa mu doon latérite, yoonu suuf la woon bu bëri suuf d'ailleurs. Te ku xam fii itam xam na ne ñi fiy transité ci wàllu marchandise, boo xoolee Noto ak marché sous région la bi mu am, ñi fiy transité, ñi jógee Dakar, route de Niayes, bëri nañu bëri boo xamante ne bii tali bi wax dëgg fa Yàlla bu ñu ko goudronné, ñooñu itam dañ ci am mbégte. Itam ñaan li nga xamante ni ku wax tali day wax li mu àndal. Am na ay travaux connexes, am na li nga xamante ni dafa bokk ci tali bi, mooy trottoir yi ak doodaan yi. Yooyu yëpp bëgg nañu ñu jàppale ñu ci, gën ñu cee jàppale, parce que gis nañu liggéey bi. Gis nañu ne boo xoolee ci wàllu doodaan yi, def nañu tracé yi ba pare. Donc de Tivaouane à Pambal fi ñu nekk nii, natt nañ leen ci kaw tali bi ba desul dara defar leen. Ba may tàggoog ñoom, dañ ma ne woon fii ak gàmmu gi dinañ leen defar. Ñi leen ciy ñaax, di leen gën a ñaan ñu jàppale ñu ci, parce que loolu itam dafa bokk ci sécurité population yi.
Dañuy des sa Tivaouane ndax jàmbatuk askan wa yeewoo ca Fóot, village bu féete sa commune bu Daaru Xuddoos. En tout cas foofee yoon wu jagadi mooy seen ab jàmbat, metti na lool. Case de santé ba nee nañu dafa dem ba mënatul sax dékku ña fay ñëw di faju ndax dafa xat lool nag. Yoon bu jagadi ba bu ñuy évacuer nit da bakkanam dafay nekk si xottu gerte. En tout cas jàmbat la bu nga xam ne jot nañu ko yëkkati gannaaw bëccëgub consultation médicale gratuite bi nga xam ne jot nañu ko fa woote. Ñu interpellé si autorité compétente yi. Pierre Claver Pouy, Mbaytal Xuma.
Ci Foot fajulu jafe la, case de santé ba daanaka mënatul dalal ñiy feebar. Leneen ci jafe-jafe moo jëm daal ci yoon bi jëm ci dëkk ba, ndax génne malade yóbbu ko fi nga xamante ne ca jogo la, daanaka lu jafe la.
Case de santé la ñu am te wax dëgg Yàlla mënul faj population bi. Bëgg autorité yi gën a bàyyi xel dëkk village yi parce que sonn nañ trop. Daanaka yoon bi bu malade amee fii, ñoom nga woo oto mu ñëw jël si ko, balaa mu dem tali bi ñuul ba daanaka boo xoolee bakkanam mën na ci des parce que yoon bi baaxul.
Amal gi ñu amal journée consultation médicale gratuite yi nag day tax nit ñi jot ci ay docteur. Ki amal yi lay journée di El Hadj Diouf, jiite mouvement ànd taxawu suñu gox bu Daaru Xuddoos, xam le ne daal bëgg na kaa yaatal ci yeneen gox yi nekk ci commune ba.
Prévoir nañ.